Waaye fay biram, boo tëddee jaaxaan, génnee sa cuucu bu ndaw boobu di saw bon lab tooy xepp, luñ ci mën? Lan lañ ci mën? Nga ne yaay nax sa bopp noonu naan tu as peur pas pour toi mais pour ton pays. Ah, yow lu lay tiital, fay biram? Et puis yow, comment tu peux ne pas connaître la peur et avoir peur? Mën ta nekk, c'est pas logique. Yaa ñu yab nag. Yow xam nga loola ante fi mu ne nii, ce qui te fait peur mooy alalu askanu lëmm nga ne ko dërëx yóbbu. Ay 1000 milliards Covid, askan gaa ngi laajte ba tey, xamuñ fu seen 1000 milliards dugg. Ay kër yoo xam ne ay père de famille yoo xam ne dañu liggéey toute leur vie pour am kër gu ñu duggal seen njaboot, ñu ngi jooy ba tey, jotuñ ci seeni alal. Nga lekk alalu askanu lëmm yaag sa njaboot, looloo lay tiital. Voilà ce qui te fait peur, voilà les cauchemars qui te réveillent au bout de la nuit. Li moo la tiital, ngay naan j'ai peur pour mon pays. Eh, ñu ngi ci.
Mbir yi di gën a compliqué ci Farba Ngom. Assemblée nationale di daal di teg li nga xamante ni moo di procédure bi leen di yóbbu ci ñu jëm ci levée immunité parlementaire am. Parquet financier bi nag di wéyal ay traquam ak rapport ya mu jotee ca CENTIF. Loolu bokk na li gën a fës tey ci xibaar yi, mu yemook 15 janvier 2025. Ni ma ko waxee démb nag la Assemblée nationale daal di réunir nag, la ñu daal di décider ne jeudi dinañ daal di amal li nga xamante ni moo di installation commission ad hoc bi nga xamante ni dinañ ci am 11 membres. Bañ ci jógee nag, vendredi ci la ñuy dem nag ci ratifier li nga xamante ni jëm na ci ndaje boobee ñu jot a def ak 11 membres yi nga xamante ni moom lañ ca war a tabb. Noppi ci nag jublu ci war a déglu ki nga xamante ni moom moo di député bii di Farba Ngom wala représentant bi muy rek tànn ngir mu teewal ko fa ci déglu bi nga xamante ni mu ngi aaju ca la ñu koy tuumaal. Bokk na ci 125 milliards yi ñuy tudd. Tax nag ba ministre de la Justice saisir leen. Loolee buñ ca jógee, bu ñu sukkandikoo sax ci député bii di Amadou Ba, député Pastef, ci la ñuy door a nag lancer procédure bi définitivement bi jëm ci levée de son immunité parlementaire, mu di mbalaanu kiiraayam. Parquet financier bi nag moom ci leneen mi ngi wëyal li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Waral nag ni ki sànki sax daal nañuy indi leeral ci ab communiqué bi ñu daal di fësal nag. Nee nañu jamono ji ubbi nañu ay information judiciaire ak placement sous mandat de dépôt, maanaam teg nañ mandat de dépôt ñenn ñi nga xamante ni tudd nañ leen ci cadre rapport yi nga xamante ni nag CENTIF daal dina koy amal. Ci bu yenn yooyu nag mettre nañu en cause benn gérant ab entreprise. Kon ci wàllu wu ni mel moom jamono ji mi ngi ci loxoy yoon, ñu koy toppee koppar yu toll wala boog jege 14 milliards de francs CFA. Ci lu ko jiitu sax, xibaar yi xëyoon na fësal ki nga xamante ni nag moom la ñuy tudd noonu, mu di ab luwekatu auto de luxe, ñu gën koo xamee ci M Sarr. Jamono ji kon ma nga ca mandat de dépôt ginnaaw ba ko parquet bi daal di sàkkoo ca ñoom. Ca information yi la ñu ca livré tey jii moom moo di nag la ñu koy reproché, nu ñu ko waxee, moo di encaissé 14 milliards wala lu ko jege ci ay location véhicule de luxe diggante 2020 ak 2023, ndax chaque année da doon encaissé lu toll ci 2 milliards régime bu Macky Sall bi, ngir itam mu jox leen ay véhicule di oto ci seen. Kon bokk na ci présidentielle bi ñu génn mars 2024, lu toll ci autorité yu takk loolu yi tamit ancien régime bi moom la ñu daan jëfandikoo ci source bi nu mel. Moom Sarr nag, ginnaaw ba ñu ko dégloo ci division investigation criminelle, àdduna ci wàll wu ni mel, tontu na ci itam ci facture yi nga xamante ni takk na loolu. Moom homme d'affaires bi nag doon ci indi leeral, waaye nag mi ngi ciy xamal ne da doon mettre à la disposition de l'État des voitures yoo xamante ni yu marque la, bokk na ci ay Toyota, Mercedes, BMW, ay Nissan, ay Patrol. Tax na nag mbir yi cheroon loolu, waaye argument yooyu nag doyul parquet financier bi tax ñu teg ko loxo. Ki nga xamante ni nag ci beneen xibaar moom moo di rek Barthélémy Toye Dias daal di ne nekkatul président bu Métropolis, daal di nay perdre postam bi ni mel ginnaaw ba mu ñàkkee mairie wam. Loolee nag ñoo ngi ko waxtaanee ci ab réunion bu comité exécutif bi ñu amal 8 janvier 2025. Mbokk yi, li bokk na li gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal. Suba dinañ dikkaat ak yéen ci yeneen jotaay xibaar. Caa ngeen jëf.
Àdduna Sénégal gii nii ñu nekk, Sénégal gi nekk nii, Baye Mansour Faye ci ñàkk gën a ñàkk jom. Magi Marème Faye Sall, ancien goro Macky Sall, parce que sëy Macky Sall ak Mansour Marème Faye Sall day tas bu soobee Yàlla, parce que ñii buñ leen jàppee ba tëj leen ci kaso bi, sëy bi day tas par force. Yaa ngi dégg?
Ñàkk na jom genn xeetu ñàkk jom goo xam ne li mu wax laa leen résumé. Nee na moom tiitul ci boppam parce que moom xamul fu ne fan la ñuy tiite. Moom Mansour Faye nee na moom xamul fan la ñuy tiite, waaye dafa tiit ci réew mi. Ma ne ko réew mi ñi fi nekk, ñun ñi fi nekk, ñun ñii, ñun 54% yi, ah, ñun ñoo voteel Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko uniquement pour mu jàppal ñu leen yéen seen réew, yéen sàcc si, jàpp leen tëj leen. Ñun kay ñoo kii, ñun ku ñuy jóg pour lëndëmal réew mi wala pour dàq taar réew mi, ñun ngay jàkkaarloo. Ñun 54% yi dawuñu, demuñu fenn, amul kenn ku ci tukki. Ñun 54% yi voteel ñaar ñeneen ñi ngi fii toog, demuñu fenn, nekkal nit. Ñun danoo voteel ñii nii uniquement pour ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, nekk leen ay nit. Loolu moo tax ñu voteel ñii nii. Ngeen naan ay affaire lo da ngeen a tiit ci réew mi. Ban réew ngeen tiit ak ban?
Ziar naa leen patriotiquement. Xam nga taw Macky Sall dañ doon wax ne Sénégal comme Lido, ku génnuñ jàpp la. Waaye Mansour Faye tey dafa defar sama journée. Nee na ragalul parce que moom ragal nekkul ci moom, mais dafa tiit nee na pour ce pays, ndax dañ koo jox gouvernement bu incompétent boo xam ne xam nga amateurisme la ñuy doxalee quoi. Mansour Faye, ñu ngi jégalu de. Mansour Faye te ca arrogance ba, Mansour Faye ca yabaate ga, Mansour Faye ca napp nit ña ba jour ba nga xam ne moom la ko journaliste bi doon posé benn question, mu ne ko ba ma ko posé waatee, je te porte plainte. Parce que Alxuraan, en direct, en tant que ministre de la République, un citoyen war na poser question, di la poser question, nga ne ko ba ma ko waxatee ma tëj la. Dama da porte plainte bi, xam naa bu ko porte plainte bi ci kaso bi la jëm, ndeysaan. Waaye Adama Fall da ko feelu ci beneen côté ba. Non, Sénégal neex na. Waa Benno Bokk Yaakaar, xoolal instant bi seen biir la quoi. Ñun suñu doon nekk ci dañuy ñëw nii rek taxaw comme des téléspectateurs di tàccoo ko seetaan rek. Adama Fall nee na reddition des comptes yii nii da cee ànd ak ki nga xam ne mooy gouvernement bii nii, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax am na kenn koo xam ne ci benn ministre nee na dañ doon récupérer par semaine xaw ma par jour 30 millions. Barki Alxuraan, nee na pare na pour collaborer. Su ñoon nekku ci instant bi ñu toll nii, kuñ dénku doon poste laale woo ci alalu réew mi, bu la yebu boo tëddee nelawal sa ginnaaw bandak. Waaye nag dina am ñoo xam ne damaa yaakaar dinañ jëlaat yoon Nicaragua bi wala ñu jël yoonu gaal gi. Adduna lii lay jëriñ, adduna Yàllaa ko moom. Ku fi yaakaar ne Yàlla daa comp ci nguuram bi jox la ba nguur googu du jeex, barki Alxuraan, bu jeexee bu ko Yàlla di rocc ngay xam ne doo dara, nit dong nga. Xam nga Yàlla daf ñoo jox ruu, bu koy rocc kenn du yëg, day ñëw ne ko coppet yóbbu la, ndeysaan nga dem. Waaye noonu la lay joxee nguur, ci nguuram gi la lay compal lu ndaw jox la ci. Boo nekkee nit rek xam na Yàlla moo la ko jox te mën na koo jël un jour. Mais boo demee ba yaakaar na yow lii nii tey du jeex, nga cay def lu la neex, tey lii la lay yóbbee. Bàyyi leen nguur gi. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar defu leen dara, Ousmane Sonko defu leen dara. Yéen la justice ngeen amal problème ak li nga xam ne mooy peuple sénégalais bi ngeen xam ne ñoom ngeen doon use seen deret, jël ko dugal seen i poche. Loolu kese la, à part ça rien d'autre. Ousmane Sonko moom muy gérer côté fële de pour jéem a xool naka lay def ba régler Sénégal de, mais justice bi ngeen amal problème. Cour des comptes bu leen woowee, dem leen wuyu ji, parce que yéen a yoroon xaalisu réew mi. Point final. Bu ñu gën yàqalan ñun suñu yoon nekku ci. Bu ngeen di xuloo xuloo xeex Sénégal comme coxoto boys quoi. Barki Alxuraanu karim, neex na lii, ku ko xaartoon rek lu la neex defal, barki Alxuraan.
Alaaji Mansour Faye, Alaaji Mansour Faye nee na daa tiit ci réewum Sénégal, nee na daa tiit lool. Ay Mansour Faye, ñoo la gën a tiit. Alaaji, ñun ñoo la gën a tiit. Ñun bu dee tiit fi ñun la tàmbulee. Yow matoo sàngaram lekk ay hectare ci suuf, matoo sàngaram sàcc ay milliards, matoo hectare rey junney nit ci réew mi. Yéen ku leen jàpp jàpp ab sàcc, ku leen bàyyi bàyyi sàcc. Gisagu leen dara nag, tiitagoo da ngay waaj. Alaaji Mansour Faye, ñoo ak yow nag ba ilaa yow mi diin du nu bàyyi de. Di ngeen gëq xaalis bi, bu ngeen ko gëqul ñu mboq leen, segal leen. Segal nag xam naa waa àll bee ko xam, waaye yéen xamu leen ko. Segal mooy dañuy boole sa put kottu, jël sa sunu ñaari tànk lem ko ci seen biir bi, paccal leen ba li ngeen lekkan génn. Rëbës gi ngeen jëm ca paquetage ba, rëbës ngeen jëm, génn leen xaalis bi. Tiitagu leen, da ngeen di waaj. Li ngeen nekk yéen a ko teyoon. Gatsa gatsa gi ngeen indi ci réew mii, xaman ngeen ne du ngeen ci noppalu. Fi mu ne nag stock baa ngi taxaw. Macky defar nanu ay policiers yu bari la fi bàyyi, bàyyi fi lacrymogène yu bari ak i caterpillar. Gone yi nag moom yeewu nanu, déetu ñu leen xeexal. Fi mu ne nii nag kaay leen ngeen jët seen wàll. Li ngeen di woote wuyu leen ko, du leen may jàmm, du ngeen am jàmm. Wàcc leen ñu xeex ak yéen. Waaw, xeex bi nag ñun bàyyi nanoo sànni tey lacrymogène, justice rek, kaay wuy ji, convocation yooyu yëpp nag day takkar naa si temps yi. Waaw, li ma bëgg a xam mooy gëq leen xaalis bi moo gën a gaaw li ngeen di wax. Gëq leen.
Waaw, bu leen kenn tëj ci kaso bi, nan nungu seeni kër, nungu seeni oto, tas seeni jabar, wax ji jeex, waaw.
Barke Seydina Muhammad, kaay leen ñu jàng. Gis ngeen ñoom Mansour Faye, waa Kër Ñàkk Jàmm, balaa ñoo xam ne patriotes yi dañu dajaloo ci benn université à travers les réseaux sociaux, ñu joxante cër, di xoolante, di dégluwante. Balaa ñu koy xam, ñu romb leen ci éthique ak déontologie, culture générale. Ñoom ñiy jàng ba yey kayit yi, ay jamono ngi ñëw dinañ toog ak ñoom di leen di fàdd, même ñi jàngul, ñi jàngul ci ba ñi jaarul ci bàyyi, bàyyiwuñ ci xel. Ñoom bàyyiwuñu xel ne njàng du wees. Doomu aadama, tànk yaa ngi ci kaw suuf, Yàlla jox la mission, jox la xel, jox la xol, ngay sentir lu neex ak lu metti, yaa nga ca école ba. Même quand tu dégages tes responsabilités par rapport à cette mission, il y aura des avertissements, il y aura des sanctions yoo xamante ni ci Yàlla lay jóge. Te ñaar yooyu, heure bu ñëwee ci yow, ndaxte da nga dégager woon responsabilité ci njàng boobu, dalay jàngal. Moo tax njàng du wees. Kon ñu dem. Loolu dama ko bëggoon ubbee rek pour waa Kër Ñàkk Jàmm xam ne balaa ñoo wax ak Ousmane wala ñuy wax ak Diomaye wala ñuy wax ak régime bi, patriotes yi d'abord, faut faire très attention. Sora, benn point d'interrogation moo la daaneel. Li nga bind, dama koy toj benn par benn, li ci jaadu ak li ci jaaduwul, mais boo ko résumé, wax bi hors sujet la, te foofu lay mujjee. Alors Mansour, point d'interrogation bi mooy: pourquoi d'abord tu as choisi la peur? Sujet yépp yaa ngi fi concerné Sénégal, concerné le peuple sénégalais, nga dem choisir la peur, te kenn dekku la micro, kenn xuriwu la, kenn wokku la, nga choisir ko, toog ci sa ruq, bind ko, bind ay bindu xale ak waxu nit ku iñaan. Te lii ma lay wax yépp, teguma ko ci ngamadi de, dama lay wax li tax ma lay wax li yépp. Pourquoi tu as choisi la peur? Point d'interrogation boobu rek wàcc na la. Ñaar, nga osé bind ne j'ai peur, yaa ko bindal sa bopp. Gis ngeen le J apostrophe la, Mansour la, moom moo ne j'ai peur, pas pour moi, puisque je ne connais pas la peur. Gis nga, pas pour moi bi baax na pour mu wone ne j'ai peur bi du pour moom, am na ci plein droit, parce que fa muy waxee moom moo ko xam, foofu baax na. Waaye fi mu waxee ne puisque je ne connais pas la peur, foofu la daanoo, samp bopp bi ci suuf, tànk yi jëm ci kaw. Nitu Yàlla du ko wax, intellectuel du ko, nit ko am xam-xam du ko wax. Ok, d'accord, dinaa la wax li tax nitu Yàlla du ko wax, dinaa la wax li tax nitu xam-xam du ko wax. Sora, d'accord, boo taxawee ne puisque je ne connais pas la peur, mais j'ai peur pour le Sénégal, donc yaa ngi doog a préciser li tax nga bind ne j'ai peur. Waaye fi nga yàqee sa bind yi mooy fi nga waxee ne puisque je ne connais pas la peur. Sora, bu fekkee xamuloo tiit, si tu ne connais réellement pas la peur, amuloo droit di tiital ma Samba, di tiital ma Demba, bay tiital Sénégal, parce que tu ne connais pas la peur. Sora, tu ne connais pas la peur. Pourquoi tu dois avoir peur pour le Sénégal alors que tu ne connais pas la peur? Daanu nga wax, nga waxu ignorant, bind nga bindu ignorant. Barke Seydina Muhammad. Léegi nag ma ñëw ci sens bi, da nga tiital Sénégal. Sora, wax ji hors sujet la. Sénégal démb la ko soxla woon. Ba ko Sénégal soxlaa démb, ñun waxuñu comme yow, binduñu comme yow, dañoo jóg jëf ba ñàkk ci suñuy bakkan, ñàkk ci suñuy cër, ñàkk ci ay valeurs yu bari, waaye ngir xeex rek far ak dëkk. Duñu say morom, ñun patriotes yi, avant nga jot ci Ousmane mi doon diriger Sénégal. Bi mu soxlaa wax ji ngay wax j'ai peur, mais j'ai peur pour le Sénégal la, Ousmane la woon, ci moom la déclenché, bakkanam nekkoon ci xottu gerte, mu tiital Sénégal, jóg pour jëf. Gars yi won ko ne kaay ñu neexal la, Mu ne man dama gore, duma jaay sama ngor. Gor mooy wax ak yéen. Ñu ne gor bi nag dañ koy faagaagal. Mu ne leen sama bakkan bi Yàlla laa ko jox, parce que moom moo yore bakkan, moo koy joxe. Tiituma leen ci jëfal dëgg. Ba patriote yi gis ko, topp ko ci ba ñu agsi fii tey. Kon ba ko Sénégal soxlaa ci lii nga wax, da nga tiital Sénégal. Ñun ñoo ca jógoon démb. Au lieu ñuy wax, dañoo jëf ba Sénégal jóge ci quatre appuis, jóg taxaw nag. Heure bii Sénégal taxaw na pour dox may ga dem, nga soog a ñëw nag naan tu as eu peur pour le Sénégal. Da ngay iñaan. Ba ko Sénégal soxla, yaa ca nekkoon di ko toroxal. Bëgguloo ko wax, bëgguloo ko gis, te bëgguloo ku la ko waxal. Waaye gis nga ku la ko jëfal nag ba ngeen daanu tey, ngay taxaw di wax hors sujet. Mansour Faye, patriote yi ngay jox exercice, réglé leen. Li ma ciy yokk lan la? Conseil bu ndaw ci yow ak nit ñu mel ni yow bokk APR ak kum mënti doon sax nga jubadi. Gis ngeen, képp koo gis yaa gën a xam sa bopp. Képp ku nekk ci njub xam nga ko, képp ku nekk ci njubadi xam nga ko. Waaye koo mënti doon ak foo mënti bokk, boo nekkee ci njubadi bu toll nii, nga def ko ci lu concerné ci intérêt état, ci lu concerné la population sénégalaise, ci lu concerné Sénégal ak honneur am, nga nekk ci njubadi ba justice fekk foofu sa tur wala mu fekk foofu sa loxo ne la ciix, boo desee ngor, nangul xam ne danga nekkoon ci njubadi, nga jébbal sa bopp justice, justice sanctionné la, ngir bu ëllëgee Yàlla du la sanctionné, Yàlla du la xisaab. As gor mooy nangu loolu. Waaye yéen daal da ngeen toog ci njubadi, bokk njubadi, di ko bañ, di ko masqué ba keroog ngeen dee nag, soog a jàkkaarloog suñuy borom. Loolu ngeen ci xaar. Bu boobaa day metti ci yéen. Justice bi mooy yërmande, da leen di wàññil yen bi. Lijjanti leen ko fii de, lijjanti leen ko fii balaa yombal xiyaam. Ñaara ngi leen di xaar, muy man, yow, Mansour, waa APR ak foo mënti bokk. Ñaara ngi ñuy xaar ci njubati balaa yombal xiyaam. Suñu mujj dinañu tontu. Guddi gi njëkk ci bàmmeel, Allahu akbar, ak a jara sóoraale. Danga koy dund sax yaakaar ne loolooy yomal xiyaam, ndekete loolooy teeñ bi, yen bi ñëwagul. Sama gaay, nañ bàyyi xel ci njubati. Ku ci nekk nag, ba justice ne la ciix, da nga war a jàpp ne danga am chance, parce que da lay wàññil yen bi pour bu ëllëgee Yàlla du la xisaab. Sóora doo leen gisee foofu, ngeen bàyyi tàppale yi ngeen di def, waxu xale yi ngeen di bind. Patriote yi di leen di tontu. War ngeen a rus li nekk kilifa, maire Saint-Louis, di wax waxu xale yi, di def ay hors sujet nii ba ay nilaar di la jàngal. Ndex yéen a ñàkk jom, yéen a gore di, yéen a indigne dëggantaan njaay. Bu leen ñaan Yàlla nag dee ci. Yàlla jox na leen teraanga, ngeen jaar ci njubadi, Yàlla jox leen ay avertissement, ngeen ne doo leen gis, Yàlla sanctionné leen. Ba tey yéen a ngi bañ. Kon xanaa yéen a indi ay ca toog leen xaar. Régime bi fi ne du régime bi jox média xaalis ne ko demal nga fenali ma, wala mu jël saagakat bi jox ko xaalis ne ma demal saagali ba diw, demal yàqala ma turam, wala mu jox xale bu jigéen xaalis ne ma demal, ne ko demal yàqali ma turu diw. Régime bi bu wees nañ ko fii. Jub, jubal, jubanti la. Moo tax régime bi doon régime mu Yàlla. Sénégal lay liggéeyal. Ku ci taq nag, yaay taqal sa bopp, waaye du ñoom. Waaye buñ lay teg ci jub, jubal, jubanti, nga xam ne sa chance la, waaye du mbañ, du sanction, du ay règlement de compte. Justice fii wala fële, nangu leen seen jubadi te ngeen nekk nit. Sénégal mooy gagné de. Ñu dem.